Yi nga tudd noonu, nga ne benn bi mooy?
Alfardu mooy farata li Yàlla digle par force def ko.
Ah.
As sunnatu mooy sunna li yonent bi digle pour ñu def ko. Alfardu mooy farata.
Waaw.
Mooy li Yàlla digle pour ñu def ko muy farata.
Waaw.
As sunnatu mooy sunna.
Lan mooy sunna?
Mooy sunna mooy lu yonent bi digle. Mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle.
Ok.
Almakruhu mooy lu ñu sib, mooy loo xam dañ koo sib, araamul waaye dañ koo sib.
Aha, mooy loo xam ne boo ko defee doo am tiyaabo waaye doo ci am bàkkaar.
Waaw, doo ci am bàkkaar. Al mu baaxu mooy lu ñu baaxoo def. Al mu baaxu mooy loo xam dañ ko baaxoo def. Mooy fala sawaaba fiihi wala amul tuyaaba, amul bàkkaar. Mooy solu.
Mooy aada rek.
Waaw, mooy solu, solu, solu.
Lu ci mel ni lido, lu ci mel ni dem lido rek, dem lido moom amul bàkkaar, amul tiyaaba.
Bi ci des mooy solu, solu bii ñuy solu. Yàlla jigéen ñi la wax nan la ñuy soloo. Mooy li ñuy solo, waxu leen sol leen nangam wala nangam, dafa ni leen na jot.
Na jot.
Na fat.
Na fatt.
Na yaatu.
Na yaatu. Na fatt mooy lan? Bu mu yaraax.
Waaw, bu mu yaraax ba kenn di gis li nekk ci biir, ndax lislaam daa fiir. Na yaatu, na yaatu mooy bu mu seere ba sa forme di feeñ.
Ah, islam iñaan na nag. Lu mu ci bëgg buñ xool.
Déedéet. Xanaa xamoo ni benn xool lañ la may. Première xool bi ngay xool, dañuy lislaam day jàpp ni tayoo ko. Waaye boo xoolee
Mais bu fekkee ne man benn xool bi dama cee concentré nii rek, def ko benn yoon, xefuma.
Waaw, bu boobaa di nga xef, di nga xippi. Benn xool bi ngay xool mooy tay bi nga ko tayul xool, waaye boo ko continuer fixé fa nag, bàkkaar daal di dugg, ndax sa intention la.
Oustaz, bàkkaar sew na nag.
Waaw, moo raw, moo raw, mook bokkaale ñoo raw. Guddi gu lëndëm, nga jël xeeru taw bu ñuul kukk, jël melentaan bu ñuul kukk teg ko ci, ni nga koy ñàkk mën a ràññaatle noonu la sewe.
Moom bàkkaar.
Moom bàkkaar, mook bokkaale.
Mais xanaa bàkkaar yooyu garaawut de, bàkkaar yi xool jigéen yooyu moom ça va, yóbbuwul kenn safara de wala?
Déedéet, yóbbul kenn safara. Am na bàkkaar yu Yàlla yi baale, bokkaale la Yàlla dul baale. Inna Allaha yaxfiru zunuba kullaha, Yàlla da jéggale bàkkaar yépp.
Oustaz, lan mooy bokkaale Yàlla?
Yàlla na Yàlla fay la. Yàlla na Yàlla fay la. Ñëpp nañu bàyyi xel lii muy laaj. Yàlla na Yàlla fay la ci laaj bi. Dafa am sirkul asxar, mooy bokkaale bu ndaw, am sirkul akbar, am bokkaale bu mag. Bokkaale bu ndaw mooy ngay waatee sunu sëriñ si.
Comme man ma kontaan rek ne barki Baye Niass, loolu bokkaale la.
Loolu bokkaale la, mooy bokkaale yu ndaw yi. Wala comme man ni may amee habitude di waatee yonent bi naan barke Seyduna Muhammad.
Kon yow oustaz, da ngay bokkaale Yàlla.
Moo ma jaaxal. Loolu mooy bokkaale yu ndaw yi. Bokkaale yu ndaw yi bokk na ci Yàlla ak diw.
Bu du toon ak Sëriñ Bamba yàqu naa, bokkaale naa Yàlla.
Bokkaale la ci Yàlla, bokkaale ci bokkaale yi la bokk. Takk téere, jàpp ni bu dul téere bi sa dara du baax, bokkaale la. Takk téere, jàpp ni téere bi nga takk bu dul woon téere bi du baax, ci bokkaale la bokk.
Takk téere nii, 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 nii.
Takk ko fi mu xaraamee mooy fi nga dawee génn sa kër, fàtte ne fàtte naa sama téere. Dellu bi ngay delluwaat di ko jëli ci bokkaale la bokk, ndax da ngay jàpp ni li ngay wuti.
Mais Non, mais oustaz, dalal xel la rek. Non, Heaven bu ko muté, numéro bi nga doon joxe lay joxe. Heaven Limines, yaa ngi ko muté, xoolaatal numéro bi mu joxe, yow moom nga doon joxe. Donc oustaz, ma am suma téere boo xam ne Xalifa Baye Niass bi moo ma ko bindal, ma gëm ko, bëgg ko, ma fàtte ko, daw ne damay jëli téere bi ndax maa ngi war a dugg oto. Léegi daw boobu ma jëli ko bàkkaar la, dama bokkale Yàlla.
Bàkkaar la, ndax jàpp nga ni kon bu dul téere boobu li ngay wuti du baax. Yàlla nee na nag mën naa baale lu ne ba mu des bàkkaar bokkaale, ndax Yàlla dafa fiir. Inna laa yaxfiru zunuba, Yàlla dafay jégale bàkkaar yi kullaha, yépp bàkkaar. Wala yee nag, waaye nag, wala, nu mu tudd waay, maa ngi tartar sax. Waaye du jéggale, léegi baat bi ñëw ci Alxuraan, waaye Yàlla du jéggale bàkkaaru bokkaale.
Yàlla du jéggale bàkkaaru ku ko bokkaale, waaye dina jéggale yeneen bàkkaar yi ndaw yi. Am na bàkkaar bu ndaw, am na bàkkaar bu mag.
Léegi yooyu mooy bokkaale yu ndaw yi nga wax nii. Bokkaale yu ndaw yi dafa jeex wala jeexagul?
Du jeex, ay détails la yoo xamante ni yu sew la.
Léegi lan mooy bokkaale bu mag bi dëgg-dëgg nag, li tax ñu ne bokkaale Yàlla?
Waaw, bokkaale Yàlla nag mooy laa tajaalu lillahi niddan, Yàlla kenn du ko wutal dendandoo. Xam nga luy bokkaale bu mag bi? Jàkkaaroog Ahmed Cissé ni ko Yàlla nga.
Ah.
Jàkkaarloog sama sëriñ, waaw, ni al comme man Tijaan la, Alaaji Malik Yàlla la. Loolu mooy bokkaale yu mag yi. Ndax xul huwa allahu ahadun allahu samadun lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufan ahad. Mais fi nga fëggee sa dënn ni Seydi Hadji Malick Yàlla la laa wax, yaa ngi ci bokkaale yu mag yi. Ndax Yàlla amul dendandoo, walam yakun nekkul lahu di ko ñeel ku fu an nawle ahadun ci kenn.
Mais pour man tey su ma toogoon ma ne suma sëriñ moo bind Yàlla nag?
Yaa ngi ci lo yooyu bokkaare yu mag yi. Jàkkaarloog nit ku nu bind ni sama sëriñ moo bind Yàlla. Sharia Sénégal, sharia ni mu fi war a doxee day manqué ak fu dul jeex ba ci Makka ak fépp. Mais ni l'islam wàccee, bu ñu ko doon tëralee noonu, am na bàkkaar yoo xam ne bu ko jullit waxee dañ ko war a rendi.
Mais oustaz, tey su fekkee loolu dimension la laaj, dafa am fooy dugg ba xam ne sëñ bi moo bind Yàlla te yow yeggoo foofu.
Waxu penc mi, boo ci dugalee maarifa bi ci ëpp doole ci maarifa yi, doo indi zahir teg, da ngay indi maarifa boo xam ne ij'al lana maarifatan taqina, da ngay indi maarifa bu oyof boo xamante ne tey ji di nga mën a indi nit ki. Xam nga tey aarif ak haam duñu benn. Booy wax ak ci aarif billahi ci dimension bi ngeen di waxee yéen ñaar, waaye bu nekkee ñi daje ci penc mi ñëpp ay haam lañu wala ñi ci ëpp, boo bëggee jël wax ji aj ko ci escalier boobu day dis ci ñenn ñi. Te wa man taarrada bi shi'ri al awliyaa bi naxwin wa arutin qat'an buliya, waxu nit Yàlla kenn du ko conteste ci naxu bu bëtt wala arut, boo koy def di alku.
Léegi bokkaale Yàlla bu mag bi mooy nga jàpp kenn nit wala nga jàpp objet ne mooy Yàlla, ban nga ci wax yow?
Bi ma ci wax mooy sama sëriñ Yàlla la, wala sama sëriñ moo defar Yàlla, moo bind Yàlla. Yooyu ci dimension yi kàddu yu mag yi la bokk.
Maanaam bokkaale daal ci làmmiñ rek nga ko mën a waxee.
Ci làmmeñ nga koy wax, waaye nag niyatu bil qalbi, waaye wala amalu bil jawaarix. Am na koo xamante ni Yàlla du Yàlla, Cheikh Ahmed, du bind bàkkaari xalaat. Yàlla du bind bàkkaari xalaat, du bind bàkkaar bi ne ci xel. Bàkkaar bi nu jëf ak bi ñu wax lay tudd, lay bind. Waaye bu doon bàkkaar bi ne ci xel dañu ko bind, Cheikh Ahmed, ñëpp ay nitu bàkkaar lañu. Gisoo ci biir julli dañu lay wax ni la xalaat ci biir julli, xalaat ci biir julli.
Oustaz, xaaral ma répété waat suma question bi.
Atafakkur.
Dama ne ndax bokkaale Yàlla ci làmmiñ rek leen ko mën a def?
Ci làmmiñ nga ko mën a def ak ci jëf, day feeñ ci jëf.
Léegi lan mooy bokkaale Yàlla ci jëf?
Bokkaale Yàlla ci jëf, Cheikh Ahmed, bokk na ci takk bee jën loo xam ne dundatul, dee na, nga takk ko ak yu mel noonu. Ay bokkaale la yoo xamante ni ci jëf la. Dem fenn foo xamante ni comme dem ci benn bërëb bu sëriñ nekk, nga jël raay sa loxo taf ci sa jëf, fekk ay weñ yu tege yoo xam ni benn tôlier moo ko defar, benn mécanicien moo ko defar, ñu indi ko monté ko ci raw du sëriñ bi, nga ñëw ba foofu di jël sa loxo di raay, di taf. Ci bokkaale yi la bokk, bokkaale la ci jëf. Ak yooyu ñooy yi nga xamante ne ay misaalu bokkaale la yoo xamante ni ay geste moo koy def. Ndax doomu aadama warul jaamu lu dul Yàlla. Boo ñëwee ba ci weñ bi nga raay, yaa ngi wutal Yàlla ndend. Yooyu nag ci jëf la, bokkul ak yi nga xamante ne tey ji làmmeñ wax na ko, nga dégg ko sa nopp.
Léegi kon Kon yow mi armal nii dem Maxaama Ibrahima war koo raaye ko fóon, yow bokkaalewuloo Yàlla?
Déedéet Ibrahima, loolu tabarruk la. Yàlla Yàlla fay la ci laaj.
Mais bële Bële tam mënta nekk tabarruk?
Est-ce que yéene yi benn la?
Je sais pas, mais su fekkee ne raay raay la rek, nga raay bii kële raay bële.
Su bii nekkul bokkaale, bale tam mën na ñàkk nekk bokkaale, suma xalaat.
Mais est-ce que yéene yi benn la? Xam nga aj màkk farata la ci jullit. Boo demee màkk tey ci arab yi, ñoom ci boppam bu ñu la gisee ngay laal loolu dañ la koy tere, dañ naan la xaraam. Boo ñëwoon màkk tey di foon xajarul, di foon maqama maam Ibrahim, ñoom naari dañ naan la xaraam xaraam, parce que dañu xam ni santaane wuñ ko, nit la neex mu koy def.
Non, mais naar bi wax la xaraam, ça ne pas dire que xaraam du naar bi mooy xaraamal, moom waxam rek la am. Mais bokkaale yàlla ci jëf, bokkaale yàlla ci jëf lan la?
Waaye
Lan mooy bokkaale yàlla ci jëf?
Bokkaale yàlla ci jëf, wax naa la ko léegi si Ahmed, nee naa la bokk na ci tey jii geste tey xar mu ñu rendi, jël béjjën bi ni la béjjën bi nangam ak nangam la lay aare, nangam ak nangam lay def, nga jël béjjën boobu takk ko, doylootoo yàlla, yaa ngi bokkaale yàlla. Waaye damay bañ a réer ci fi ma nekk, ndax comme ci TikTok la ñu nekk, dama ni boo demee maqaama maam Ibrahima, raay bi nga koy raay, l'islam sharia indiwu ko, nit la neex mu dem barkeelu ci raay ci loxoom, mais amul fenn fu yàlla waxee ne bu ngeen demee raay leen ko.
Léegi ci xam-xam.
Kaaba gi waxuñu bu ngeen demee da ngeen koy raay.
Yow gis naa la nga raay kaaba daaw, raay nga ko.
Gisuma ma raay ko de, da ngaa gis ma taxaw ci.
Non, maa la gis nga raay ko teg ci sa loxo, yaa ma yónnee vidéo bi de.
Léegi génneel vidéo bi ci TikTok bi.
Non, duma ko génne, mais yow oustaz raay nga kaaba gi, lu tax nga raay ko?
Mais déggoo li ma la wax.
Dégguma ko de.
Cheikh Ahmed.
Ah.
Dama ni yéene.
Léegi yow bi ngay raay kaaba gi lan nga yéene woon?
Mi ngi dépendre ci xol.
Bi ngay raay kaaba gi loo yéene woon yow daaw?
Damaa yéene barkeelu ni ah lii de maam Ibrahima ko tabax te yàlla sant ko ko.
Thank you. Léegi Man su ma demee ci rawdu Seydina Limaamu Laay ma raay pour barkelu, ana suma bokkaale?
Moo tax man la est-ce que yéene yi benn la? Léegi ban yéene nga ci am?
Barkelu képp, ndax mënumaa jot Mënumaa jot jëmm ji fañ ko tëddal, weñ ba ko tiim moo jokkaloog jëmm ji, ma raay ko ngir barkelu, waaye xam naa ne Limaamu Laay du yàlla, dew ma fa ngir jaamu ko, dama doon barkelu rek.
Man damaa ziyaare.
Loolu bokkaale la wala du bokkaale?
Déedéet, kan moo gën a fort ci àdduna bi?
Non, àggaguma ci foor de. Li may laajte mooy su ma yéene mooy barkelu, damaa barkelu, loolu bokkaale la wala du bokkaale?
Man ne dama lay laaj, taxawal, kan moo gën, dama lay foofu laa lay indi, kan moo gën a fort ci àdduna bi laa lay laaj.
Ci àdduna bi ñu nekk nii, bu dee Sénégal Ah, li yàlla bind.
Du yonent bi. Waaw, lu gën a fort ci lu yàlla bind? Yonent bi laa la wax.
Yonent yàlla Muhammad waa sallallahu alayhi wa sallam moo gën a foor, waa.
Yonent bi ci gën a fort. Boo demoon ba ci bërëbam laa la wax, boo demoon ba ci bërëbam ba bëggal fi ñu ko tëral, naari ci boppam dañ lay boole ki ne la xaraam, lii dafa xaraam. Jullit du jël loxoom di ko raay ci ay weñ di ko taf ci jëwam.
Oustaz, l'islam bi ñu nekk basewul ci naar bi la ne dafa xaram, jàngam moo ko xaram loo, mais du naar bi la ñuy topp, toppuñ ko.
Moo tax man déedéet, mais lu ñu topp ci naar bi, ñun ñoo leen gën a dégg charia.
Waa léegi lan moo tax yow nga bëgg ma indil lay ne naar bi su la ne dafa xaram dafa xaram, teggil naar bi nga indil ma ay texte lu lay wan ne dafa xaram ma xam.
Non, dama ni la ma ni la Ma ni la ñun ñoo leen gën a dégg charia ñoom naar yi.
Donc pourquoi kon nga may expliquer na ma naar bi da dafa xaram?
Loolu laa la wax ñun. Non, ça veut dire que tey jii l'islam ci ñan la wàcc? Du ci ñoom? Waaw wala déet?
Non, l'islam wàccul ci ñoom. Non, l'islam wàccul ci ñoom.
Ah, Tamit l'islam ci naar yi la wàcc, doog a tasaaroo dugg ci àdduna bi.
L'islam ci ñëpp la wàcc, ci fépp ba faw.
Yonent Waaw, moo
Yonentu moo fa doon dund.
L'islam ci arab yi la wàcc, tas ci àdduna bi.
Nangu na, d'accord na, ndax sax làkk bi arab.
Ci arab yi la wàcc, tas ci àdduna bi.
Nangu na.
Mais Cheikh Ahmed, dama ni la dem ci bërëb, danga maa laaj ci bàkkaar yi nga xamante ni bàkkaaru jëf la. Man ni la dem ci bërëb ak ku fa mën a tëdd laa wax, tëdd ngay barkeeloo bërëb boobu laa wax, di ko raay, yàlla santaane wu ko. Du ma la wax ne la mu ngi ci téere nangam, mais dama ne la na kenn indi benn texte boo xamante ne day wax ni laal bàmmeel dara nekku ci, laal barrière bu laal bàmmeel dara nekku ci, dem fekk maqaama Ibrahima nga raay ko dara nekku ci. Sharia dafa civilisé, am ci ay texte yu mu tege. Yàlla ci Ahmed.
Ok, man suma laajte dafa jëm ci bokkaale yàlla, bokkaale. Léegi li may wax mooy jaamab yàlla, yow tey yaa dem Kaaba, yaa gis rasulillahi, yaa dem aji, yàlla jéggal la sa mboolem bàkkaar.
Amiin yaa rabbal alamin.
Nga wàcc ci Sénégal, balaa ngay am bàkkaar Ma fóon sa loxo bi ngir barkeelu, ngir yaa jógee ci barab bu kawe bi. Loolu bëgg Yàlla mu ngi fa, waaye bokkaale Yàlla nekku fi, ndax jàppewuma la Yàlla.
Déedéet, bul jaawale taazim ak takbir.
Ñaari baati arab yi, lu muy firi ci wolof?
Takbir, Yàlla rek moo ko yeyoo. Mooy tey nga jël nga sujoot, Yàlla la ñuy sujootal. Yàlla nee na bu leen sujoot ngir jant bi wala ngeen di sujoot ngir weer wi, sujootal leen ma man Yàlla. Ki nga xam ne dafa jóge Màkk, nit di foon loxoom lay foon, def taazim, maa ngi lay ndokkeel ndax dem nga fu ma demul, mooy dem nga laal nga kaaba gi, barkeelu nga ci ma foon. Déggoo ma de.
Loolu laa lay wax, maanaam nga nuyu ma, ma fóon la, jël sa loxo bi teg ci sama dënd bi ngir bëgg, ngir yow yaa jógee ci xeeñtu yonantu bi. Léegi nag ni ma ko mën a defee ci yow, ëllëg su ma juddoo fekk ngay boroom xam-xam bu daan jàngale, nga dee, ma dem ba sa barab ñaanal la Yàlla yokku leer ak njëggal sa kaw.
Waaw.
Sañ naa tabarruk ci yow, laal barab ba ngir barkelu xememteefu Alxuraan bi ci yow, barkelu rek dem. Jaamuwuma la, gëwuma la, su ma la gëmoon duma la ñaanal sa bàmmeel.
Même est-ce que da ngaa laal bërëb boobu, Cheikh Ahmed, ndax da nga ko laal pour barkeelu? Am na koo xam ni, xam nga, ah, yal na Yàlla fay la, lu yéene nga demee. Kii nekk fi boroom xam-xam la, nga ni dama cee teg sama loxo barkeeloo ko, waaye dem. Mais am na koo xam ne loxoom yi lay jël di raay, di taf ci jëwam.
No, jëf ji loolu la, mais lan la yéene? Xam nga li mu yéene. Kooku jëf jooju
nag la, ça dépend ci lu mu yéene.
Waa, yéene bi nag mooy déterminer bokkaale la wala jëf jim ko jëf rek mooy wane ne bokkaale la.
Déggoo, ci yéene bi mu ngi dépendre ci yéene bi mu yéene, moom lan la yéene. Ni lii laa yéene def ko. Kii dafa yéene def taazim, màggal, ñëw ni ah, kaaba gaa ngi nii, tabaarakallahu, moom Ibrahima moo ko tabax, ñëw foon kaaba gi def ko taazim, bégee ko dem. Am na koo xamante ni day ñëw ci benn bërëb ci aha.
Léegi yow boo wasifaa ba pare, jël sa kurus gi teg ci malaan bi raay, loolu yenn saa yi nga def ko, ustaas. Bi nga demee Faas def nga
tabarruk la. Loolu tabarruk la.
Yow sa bos tabaruk la, waaye ñeneen ñi bokkaale la. Ustaas nag, ustaas nag, amal suñ kers. Yow nga dem ba Faas wasifa, jël sa kurus teg raay dem di barkelu, keneen def ko nga ne boobu bokkaale la, yow sa bos tabaruk la.
Dama ci liggéeyal Yàlla, dama kaa fóon de, barkeeloo leer bi.
Mais keneen dafa raay barkeeloo leer gi, ustaas.
Tudd naa yonent bi, tudd naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sama kurus. Pare naa, fóon naa kurus bi, Cheikh Ahmed, barkeeloo ko ngir xet. Jeex na. Laaj nga ma, ma ne la mu ngi dépendre ci yéene bi nga am.
Ok, léegi.
Xam nga, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa.
Ma génn foofu di dem ci barab bi nga nekk, mais oustaz, oustaz, neexul ba neexul, mais mbaxana jàpp la fu mu nekk, yaa ngi mel ni jeune frère, xale bu ndaw, jongo ma nii ci góor. Oustaz, naka jekk boo duggaatee avion dina am beneen góor bu la xool na la dama laa bëgg. Loolu mënul ñàkk. Mais oustaz, dama bëgg nga wax ma ci agence bi lay yóbbu, professionnalisme bu ñu am, ni ñuy fonkee nit ñi, ni ñuy jàppale nit ñi. Agence bi, dégg man fii laa toog, benn tubaab na ma agence bi moo gën ci àdduna. Ma ne ko war you talking about? Mu ne ma agence bi, ku jugee Sénégal jaarul ci agence bi nga ñëwee, jarul mu dem Màkka, Yàlla du ko nangul. Ma ne ko li nga wax ëpp na de.
Waaw, kooku nag xam nga journaliste bu mag la woon, Soxna Uray Caam, war nga koo xam, Soxna Uray.
Soxna Uray Caam menn mi.
Menn mi. Moom man ak moom ñooy liggéey, moom agence, macha Allah.
Uyu na turam.
Waaw, yóbbu valeur 200 et quelques personnes Màkk, ndax bu ajji jeexee, quota yi ñu lay dimbalee, mu ni bi yoon umra bi maa ngi koy dimbalee ñi seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu am yéene dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni maa ngi leen koy jàppale.
Doo wàññi benn zéro bi, 200 personnes bari na de.
200 personnes, xam nga ñaata bis la ñuy def? Cinq bis.
Uray Caam mooy yaay VG, moom la doomam ji di wéy VG.
Xaw ma vis, xaw ma VG, waaw kay. Xoolal, cinq bis la ñu def.
Mbaa wax nga ko ne musique dafa xaraam? Wax nga ko ne doomam ji li muy def dafa xaraam, wax nga ko?
Doom ji gisee nañ.
Mbaa wax bi nga ko gisee nee nga ko dafa xaraam, wax nga ko?
Man nag nabi lu Yàlla digle ma wax ko ak koo mën a doon ci àdduna.
Waaw, VG wax ko mu bàyyi wéy de. Yow yaa fi noonu musique dafa xaraam, man moom dama ne xaraamut.
Comme yaa ko xaraamal, neel uray VG dafa xaraam. Nga ne VG dafa xaraam.
Dama lay laaj. Maa ko xaraamal loola, Yàllaa ko xaraamal.
Yaa ko fi wax yow musique xaraamut, yow nga ne dafa xaraam. Nga ne ña koy tëgg ak ñay dem ak kay may xaalis ba. Kon man su VG waroon a jënd def podium, ma dem ci moom di fay xaalis bi, dafa xaraam.
Déggoo li ma la wax?
Oustaz.
Cheikh Ahmed.
Oustaz, yow Ourey Thiam indi la màkk ngay contre doomam.
Cheikh Ahmed, man xam nga yonent bi moom indi màkk, mission laa ñëwee nag.
Mais agence bi, seen prix yi yomb na ak ku fa bëgg a dem, seen numéro yi, wax ma ci agence bi tuuti, ñu door a jàll ci leneen.
Agence bi nag, parce que xam nga umra yi day dépendre. Umra décembre mu ngi ñëw, mais décembre bi day nekk 2 millions ak lu topp.
Ah, da ngeen di demaat décembre?
Waaw, décembre bi incha Allah, parce que bi tabaski bi jeexee dañoo demaat umra tam xarit, umra tam xarit jeex, ñu ñëw umra bii nga xam ni dañ ko jàppale néew di doole ci 1 150 000.
1 150 000 rek nga dem màkk.
Nga dem Màkka, boole kook defaral leen hôtel yoo xam ni boo fi duggee xam ne dugg nañu ci hôtel yi.
Oustaz, yow Ourey Thiam mi mbaa dina am dara ci xaalis bi? Est-ce que jëlul xaalis bi VC joxe yóbboo ko nit ñi màkk?
En tout cas daal nee naa ko nii nga def. Man li ma ci gën a neex mooy jaamu Yàlla yi, coono bi ñu daj ci am seen wërsëg, waaye lu ko raw ci coono pour sagal leen def na ko. Mu jël alalam def si, jël alalam def si. Man daal bu ma soñoon sax sama tur bi dañ ma koy changé, tuddee ma temps yi dama bëgg ñu may tuddee tur bu bees Ahmed. Dama bëgg ñu tuddee ma ambassadeur u Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tur boobu daal neex na ma lool.
Mais oustaz, yow tega goo fi lu xeere xeere loo xam ne dinañ la tuddee ambassadeur Seydina Muhammad. Jommala goo ñu ci moom. Ambassadeur yonent bi yombut de, faaw nga jommal ñu ci moom ba ñu bëgg, ñun ñëpp ñu dajoo manko tuddee la ko.
Mais yow gis nga
Mais nii nii rek xëy rek nañu tuddee leen ma ambassadeur Seydina Muhammad. Hey,
Léegi da ngay laaj ñi ci commentaire yi, ngay laaj ñi ci commentaire yi ndax man waaye yonent bi laa wala duma waaye yonent bi. Yow laaj ko rek, laaj ko gaa yi.
Mute naa leen ñoom ñëpp, ay naa fexe leen, seytaane leen. Maa ngi yow, saa yu xeexee yow la ñuy faral. Léegi kenn du commentaire, dama leen mute, maa ko tëj, parce que man ñii su may noonu leen oustaz den maa bañ, kenn du fi commentaire. Live bii maa ko moom, kenn du commentaire. Mais oustaz, macha Allah, ku leen bëggoon a jot, fan la leen mën a jotee oustaz?
Ndeysaan.
Numéro moom doo koy këru, joxal kenn rek mu wax numéro bi, jàpp ci, doo këru numéro.
Alma, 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 alma.
Oustaz, sagalal sa bopp, doo këru numéro. Yow benn numéro nga xam, mooy ñaar rakkay fajar, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee.
Wala 76. Très bien, très bien, très bien. Dama xal, dama am man ak yow duñ benn. Ah, man dama am ci ay gars yu sawar yu njaxlaf. Wala 76.
76.
332. 332. 332.
332.
01 01.
Ah, loolu yomb na di. 76 300 01.
Waaw, 3 76 332 01 01.
332 0 01 01 rek, boo ko wootee rek ñu registré la, nga dem Makk.
Parce que mu ngi nii, sama carte ngi nii man.
Ci décembre yow da ngay demaat Makk àndaat ak gaay décembre wala doo dem?
Bañ a dem décembre bi, VIP la ñuy demee incha Allahu taala.
Oustaz nag, Yàlla teral na la de oustaz. Oustaz, Yàlla teral na la, yaa ngi def Makka comme Sandaga. Yëpp nga Makka, yëpp nga Medina oustaz. Ba pare léegi den yow da ngay yóbbaale ba yóbbaale sa zikarkat. Gis nga nag waa macha Allah, dinaa leen contacter na leen man maay seen ambassadeur, maa leen di defal pub. Xeex la fa yow ba nga xam ne doo dem, yow foog ma indi yeneen oustaz.
Mais xam nga Adja Ourey Thiam, xam nga ni tamit jigéen ju mën góor la, jàmbaar la lool, ma borom këram. Ñoom xam nga yërmande bi ñu am ci jaam ñi. Man bu ma gisee dem Màkka, Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga Yàlla seexluwul?
Ah, loo bëgg a wax?
Bu do bu Cheikh Ahmed, nit mooy na ba tàyyi.
Waaw.
Biyee Màkka fekk ko mu dem. Nit jaamu Yàlla ba ni mu duggee ci biir suuf xamul fu Màkka féete.
Ndeysaan.
Pour wax la Yàlla seexluwul, léeg-léeg nga dégg nit naan kii est-ce que kii nawleem la, est-ce que kii nangam la, mais xoolal Yàlla mi bind jaam ñi. Da ngay xool, da ngay dajeeg nit koor gi, damay dajeeg nit ci koor gi di tawaaf.
Waa liberté provisoire.
dajeeg koo xamante ni
Commentaire leen ba ci kanam. Sous contrôle
judiciaire. Gis nga Yàlla li tax seexluwul mooy da ngay romb nit mu ne ci ay caaxaan, ne ci lu nekk, nga romb nit chaque jour mu romb leen di dem ci diine ji, ki romb ci caaxaan yi da ngay tawaaf Màkk rek dajeeg moom mu nuyu la. Oustaz, na nga def, kañ nga ñëw koor gi? Nga nuyu ko, ziar ko, mu romb dem.
Yàlla bu fekkonte ne ku tàq mu dàq la, kon Yàlla kon Yàlla lu muy dox di bind jaamam ñi, buñ ne dugg leen néeg bee yee ñiy nelaw, nga dem fekk ñëpp yeewu, koo yee? Yonent bi seexlu Medinatul Munawwara tey ñaata nit yu sopp yonent bi bu boo ko tuddee ñu jooy ba tey xamuñu fu Medina féete.
Oustaz, dama la bëgg a laaj benn question boo xam ne daf ma ñor. Lan moo tax yenn kilifa diine ci Sénégal duñu dem Màkk? Mën nga ko lay wala xamoo ci dara?
Ah, loolu nag ci seen coobare bopp lañ ko teg, parce que bi Yàlla ne li man istataa bàyyiwul kenn.
Mais pourquoi nga àtte ne seen coobare leen ko teg?
Waaw, parce que boo ko amee mën a dem. Yaa ni ma kilifa diine, kilifa diine pour man war naa am njaboot goo xam ni bu ko Yàlla mayul wërsëg moom mu dem ci ñi mu njaboote, am na ku ko mën a jox billet pour mu dem.
Yaa dégg, mais est-ce que du am raison baatin buy tax duñu dem?
Raison baatin bu doon am bañ a dem Màkka, kon yonent bi du dem. Xajja rasulu salaasan xabla hijratihi, avant muy gàddaay aj na ñetti yoon Màkkatal Mukarama. Bi mu demee ba def Màkka 11 ans, ñëwaat de Medina 11 ans, ñëwaat na Màkkatal Mukarama def xajjatul widaa, mooy xaju tàggatoom bi mu aj. Kon te baatin ci yonent bi la yem nag. Cheikh Ahmed, lu jullit di amee ngantam amul ku ci gën a yee yonent bi.
En fait
Bu Yàlla doon dara ci diine, ci yonent bi la koy pardonné.
Damay foog ne dañuy am cofeel ci yonantu boo xam ne cofeel gi moo leen di téye ba duñ mën a dem.
Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmed, amul nit du am cofeel ba dab Aboubacar Saddeex. Aboubacar ni mu mel ci yonent bi, Yàlla bindul ko ko mel. Bi may ñëw léegi ci yoon wi, ñi ma àndal maa ngi leen ko, Cheikh Ahmed, dinaa la wax ñeenti dëgg ci Aboubacar Saddeex yu tax nga xam ni kenn mënu ko dab ci yonent bi. Bi ci njëkk mooy te yonent bi 12 ans la am, Aboubacar am 10 ans. Ñoom ñaar ñu ngi xamante ci première sortie voyage yonent bi, ñu dem Cham di wuti commerce. Yonent bi ànd ak Abdou Manaaf, baayam bu ndaw, Aboubacar Saddeex ànd ak baayam bi ko jur. Fekk labbe bi ñu romb bi, labbe bi leen waroon accueillir gént na ñu ni ko yonent dina fi mës a jaar, tout tànk la nag, waaye fexeel ba na nga barkeelu ci moom. Bés boobu bi labbe bi ne yéen ñaata ngeen, ñu ni 11 personnes, mu ni leen 12 ngeen, ñu ni ko 11 lañu. Am ku ni ñun 12 lañu, am na xale bu ñu téyel bagage yi ci biti. Ci la ñu yónnee Aboubacar mu dem woowi yonent bi. Taxallafal badru anhum fi riqaalihim xaalu fad'uuhu fal taxliifu lam yoqumi. Muy benn. Ñoom ñaar ñu xarit toog. Cheikh Ahmed, Aboubacar Saddeex bi l'islam départ tëbul tëb gëm, bàyyi na yonent bi rek ak sagoom. Xëy bés yonent bi ni ko kaay, mu toog, mu ni ko loola teree gëm? Mu ni ko wana gooma lu tax may gëm, convaincre ma. Mu ni ko li may woote nag? Mu ni ko yaa ngi woote, waaye ko sa intérêt personnel la yow. Mu ni ko Aboubacar, loo bëgg ma wan la ko. Mu ni ko preuve bu tax ma nga ma xam ni yow yonent nga. Mu ni ko à l'âge de 27 ans bi nga koy am, mës ngaa tëdd sa néeg gént weer wi départ ci kaw asamaan dugg ci sa mbàjj, nga laxasoo ak moom. Boo xamul koo kan la, weer woowu man la. Te Aboubacar nee na musuma nettali gént gi kan kenn ci àdduna, ma xam ne yonent bi la, ma jox ko loxo jaayanteeg moom. Yàlla mus na yónni Jibril ni ko demal nga ni Aboubacar na tànn soit ñett yu ko neex, Yàlla may na ko. Lu mu tànn Yàlla d'accord na, lu mu mën a tànn Yàlla d'accord na. Mu ne ko waxal Yàlla lu mu mën a tànn d'accord na. Mu ne ko waaw. Bu ko neexoon mu ne ko multimilliardaire, waaye dafa ne ko ñett laa tànn: ajulusu bayna yadayka, saa yu ma xëyee di toog sa wet yow yonent bi, wa infaaxu maali alayka, alal ju ma yore ku ma dégg mu bëgg la ma teral ko, wa kasratu salaati bi ismika, ak di julli ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkonte ni nit day bëgg yonent bi ba ñàkk sago, kenn du ci jiitu Aboubacar. Te xaritu yonent bi la woon, te dendandoom la woon. 2 at képp la ko yonent bi magee. Bi ñuy génn Màkk, génn Màkk jafe lool, dafa tayle alalam yëpp bàyyi ko Màkk, topp yonent bi dem Medinatul Munawara. Bi muy déparé Màkk multimilliardaire la, bi muy dugg Medinatul Munawara yoru lu suukar màdd. Booy laaj ko bëgg yonent bi, ko kenn dabu ko ci, te mook yonent bi ñoo nekkoon.
Oustaz, nit am jabar, fase jabaram ci biir idda bi, ñu gisante ba mu neex, ku nekk dem ay ñaari yoon, ñetti yoon, mais ñu continuer seen tas gi, góor gi sëyaat, jigéen ji sëyaat. Lan la lislaam àtte foofu?
Ñoom ñaar bi nu jaxasoo waatee rek la seen diggante àndaat. Ñoom ñaar fi nu wéetee ñoom ñaar ba jaxasoowaat rek, ñoom ñaar seen génnewaat na ci, xanaa mu jàppaat beneen idda, waaye bu nu xasee ba jaxasoo rek sëy ba àndaat na.
Parce que ci biir sëy la ñuy ànd ñoom ñaar.
Maanaam kon jigéen ji nga xam ne dafa tàggoo ak góor, idda bi balaa jeex ñu laalante ñoom ñaar, bu demee amaat beneen jëkkër, sëy boobu baaxul.
Déedéet, parce que mu ngi ci biir sëy, ndax ñoom ñaar xës nañu ba gisawaat.
Nga ni ma?
Lenn kase mooy garantie bi, mooy waa ji tourné ni ko may na. Waaw, mais bu ñu xasee ba jaxasoowaat ñoom ñaar, xanaa déggoo Yàlla li tax mu ne askinuhunna min haysu sakantum ci Alquran, suratu Talaax, wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna. Askinuhunna, bu ngeen leen fasee seen idda ñoom, askinuhunna, dëkkal leen leen, min haysu sakantum, fi ngeen dëkk yéen. Bu ngeen fasee seen jabar yi, bu leen leen génne kër yi de, dëkkal leen leen ci
Kon jigéen ñi nekk ci njaalo bari neen, oustaz.
Ñoom ñaar bu ñu dajawaatee, Cheikh Ahmed, waxtaan.
Njaalo bari na de.
Waaw, mu ngi noonu. Ah, mais nag seen, parce que du ñu laaj borom xam-xam te li leen seen xel jox la ñuy demee.
Non, mais ñun, xam nga, ñun dañu jàpp ne sëy bi tas na, tas na. Da ngeen gisee laalante njaalo la, ñun xamuñ ci dara. Léegi ñu dem sëy, xamuñ ci dara.
Góor ak jigéen fu ñu xam nga kañ lay araam ci seen diggante ñoom ñaar? Góor ak jigéen fu ñu ne mayante nañu baat ñoom ñaar, balaa seen iddaa jeex ñu gisewaat ñoom ñaar, jaxasoowaat, sëy ba continué na. Xoolal, déglu, déglu ay Alxuraan bi ma lay wax. Askinuhunna, Yàlla nee na dëkkal leen leen bu ngeen leen fasee, min haysu sakantum, fi ngeen dëkk yéen. Doo fase jigéen tay tay rek ni ko génnal kër gi, dafay toog ay daw 3 weer. Xam nga lu tax? Parce que ci biir 3 weer ñoom ñaar xaal bi mën naa wàññeeku, ñu jaxasoo waat, sëy bi continuer ñoom ñaar. Waaye bu dee ñoom ñaar kenn ku ne da nga téye sa bopp, gisante wuñ ba 3 mois yi mat wala ñetti gis mbaax yi mat, bu boobaa nag balaa ñuy jegente woo waat ñoom ñaar, faw ñu takkaat sëy bi comme ni ñu takkee woon première ba. Bu dee njaaloo la, ñoom ñaar bu leen di atte, kenn ku ne dañ lay gas ba nga xóot, ñuy jàpp di sànni ay xeer ba nga dee. Lu tax Yàlla ne laalla Allaha wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu la tadri laalla Allaha yuxdisu ba'da zalika amran. Bàyyil mere sa jabar rek ni ko génn naa la kër gi. Nee na boo defee loolu ba iddaam jeex, pare nga ci. Wala boo ko bëggee jëlaat, da nga koy takk. Wala bu ngeen jaalowee yéen ñaar, kenn ku nekk dañuy gas ba mu xóot, ñuy sànni ay xeer ba nga faatu.
Oustaz.
Waaw.
Oustaz, jigéen ñu bari dañuy tas ak seen jëkkër yi. Mu ne la dama laa soxla waxtaan. Ngeen tese auberge, balaa ngeen di jugante da ngeen miinante. Mu rukk la ba nga baax, fekk convaincre wu la quoi, mais da ngeen miinante woon na ngeen laalante dem. Oustaz, jigéen ñi dañ fay jógee tàllal, foog ne sëy bi tas na. Mais oustaz, kon sëy yi tasut bari na di.
Déedéet, bis bu ñu amaatee borom kër, bis bu ñu amaatee borom kër ci njaaloo la ñu ne. Déggoo man la, bis bu ñu amaatee njaaloo ci bis bu ñu amaatee jëkk njaaloo la ñu nekk. Xanaa gisoo jigéen dem ba bëggatul sëyam sax, jëkkëram di ko baare pour bañ ko may baare. Sariya li ko ci digal pour wax lislam ni mu neexee. Cheikh Ahmed dem na ba ci yàgg soxnaam may ma baat, Cheikh Ahmed dem kaw suuf, Cheikh Ahmed ba ñaa ma dégg.